Ñu jàng alxuraan, fekk na ñu fiy jàng alxuraan di ko mokkal, waaye ndax ña ko daan jàng di ko mokkal, gëdd gi ñu waroon jox alxuraan jox nañ ko ko? Ndax wàccu waayu alxuraan joxoon nañ ko ko? Mbokk yi, tontu bi kenn ku ne ci mën na ko tontu déedéet. Alxuraan dañ ci dugaloon lu ci bokkul, dañ ko daan foye di ko yóbbu ci kër sax yenn soxna yi nga xam ni Yàlla da leen dénku taar ak ñu fay yóbbu alxuraan di ko foye, di ci dugal loo xam ne bokku ci ak di ko laawaane. Loolu defe naa mag ñi xam na ko. Damay wax nii même xale yi ku ci gëstu laaj mag dana la xam ne dana la wax ne alxuraan bu njëkk sëñ daf fekkoon ñu ko daan foye di ci dugal loo xam ne bokku ca. Ba sëriñ bi ñëwee la ko jël alalam, ndax alalam la, teg ko ca kaw, téye ko téye bu dëgër, lépp lu ci bokkul woon mu génne ko. Waaye nag loolu mooy la may wax rek, looloo tax Yàlla indi ko lislaam rek. Diinun siwal islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Ginnaaw day yeesal lislaam nag, kon lu ci bokk da ko ciy génne. Fa mel ni rek bu doon ndima luñ tilimal ba mu tilim gàkk, mu ñëw da koo fóot ba mu set wicc, lu ci nekkuloon yëpp mu génne ko ci ba mu taaru, ooral ko, defal ci lépp. Sëriñ Tuubaa noonu la fekk alxuraan, nii la ko yóbbuwaat, teg ko ca kaw ab lal. Nee nañ jëmmam ci tedd yooyu mosu ko ca teg. Ay kaamil alxuraan lañ jël di ko teg ci kaw lal, di ci pomp, di ci def ay gétt yu neex, di ko tagg naan ko: yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Yow téere Yàlla bu tedd bii, yaay sama xarit, yaay sama soppe, yaay sama docteur. Bokk na ci ni mu ko yëkkatee li daare kaamil ji seede la ci ñu nuy dégg. Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekkee ci saahir ba mu fi jógee ci saahir, lim fi saxaloon daare kaamil bu mu sosoon, bis bu ne danañ fa wàcc juróomi kaamil. Ba léegi nag Tuubaa gi ba Njaareem, daare kaamil bu mu sosoon danañ fa wàcc juróomi kaamil. Loolu yaakaar naa ñu ngi may dégg. Maa ngi ci siyaare suñ mbokk kilifa yu baax ya fa ne ci daare kaamil, di leen ñaan bu baax a baax Yàlla yàggal leen fi lool, ndax seen yàgg mooy suñu jàmm. Ndax seen leen limu kaamil yooyu rek, bis bu ne juróomi kaamil, ki koy wàcce moo tax nga am jàmm, ñoo tax aw ay moytu no. Jëlal naa barab bi ñu koy def fii ci kër gu mag, waaye Njaareem sax da koo aar. Jëlal naa Njaareem, Sénégal da koo aar, àdduna sax da koo aar. Ndax ci ginnaaw lu ma waxoon, lu yonente bi waxoon, law la alxuraan bu nekkul woon ni dañ koo wattu ci dënn yi, kon àdduna ak li ci kaw àdduna yëpp dana alko. Sëriñ Tuubaa saxal joxe ndigal bis bu nañu wàcc juróomi kaamil ci bépp daara kaamil bu mu sampoon. Yàlla na ko Yàlla fayal. Kon loolu day wane rek fonk gum fonk alxuraan. Lenn la ci liy wane ni ku fonk léppam alxuraan la woon. Nee na ni ma téye alxuraan mi ngi mel ne silmaxa gu téye ci loxo ki koy ommat. Sëriñ Tuubaa la lox ah ki koy ommat nga xam ne mooy ay bëtam, mooy ay bëtam, ndax moom fu mu dugg mu dugg fa, bu tegoo ci yoon mu tegoo ci yoon, waaye bu jaaree ci paxta mu jaar fa. Sëriñ Tuubaa nee na noonu laa jàppe alxuraan. Moom la naan maasikan bil kitaabi maska dariri bi yaddi al qaa'id al basir al mu'ini. Noonu laa jàppe alxuraan. Sëriñ bi nee na alxuraan mooy sama, moom lay puukare woo, mooy sama dëgërluwaay, mooy sama jataayale ci ay waxtaan yu bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala. Wa huwa faqri wa urwati wa jalisi bi ahadithin fil masaya al makini. Moo tax da daan ñaan Yàlla ni ko nang ma may ma nekk liggéeykatu alxuraan. Sëriñ Tuubaa daan wax ni Yàlla nang ma tabeel may ma ma nekk liggéeykatu alxuraan ci jamono ju ne nag, ci jamono ji ne loolu laa la ñaan nga may ma ko. Wal tajud lii bi an akuna qadiman lil kitaabi al aziz fi kulli xiinin. Loolu mbokk Yàlla may nag ko mu nekk liggéeykatu alxuraan, Yàlla may nag ko. Ndax may gi moo tax nee na Sëriñ Tuubaa nee na ci alxuraan, ci liggéeyal alxuraan la may donnoo. Nee na ci liggéeyal alxuraan ci leen may donnoo, waaye duñ ma donn ci alal wala ci urs. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi Yasbutu laa bi dahabin mawruuthi. Te loolu mbokk yi lu gis la, ku nekk dund, ndax képp ku fi nekk Sëriñ Tuubaa, toog jotaayu Sëriñ Tuubaa, fam teg alquran ak xadis tegu fa lenn. Waaw, lii may wax kenn ku doon ci seede, ku fi doon Sëriñ Tuubaa rek nga xam dafa doon Sëriñ Tuubaa, doon ko doon liggéeyal alquran. Loolu kon lu wér la. Daan na wax ni di ñaan Yàlla ni ko nang ma may tey, borom bi nang ma may ma jële sama diine ci alxuraan. Sëñ bi wax na ko léegi ci tàmbaleem, muy sëñ Mbay. Sëñ Tuubaa alxuraan moo nekkoon bànkam, moo nekkoon ndàmbam, li nga xam ne dencukaayam lépp mooy alxuraan ak xadis ak adab. Kansil kitaabu wal xadiisu wal adabu laa jam a fiddatin wala jam a dahabin. Nee na sama compte banque, sama banque, sama ndàmb mooy alxuraan, xadis ak adab, waaye du dagale xaalis wala urs. Moo tax daan na ñaan Yàlla ne ko may ma ma jàpp jële sama diine ci alxuraan. Waaw, nag ma may yow suñu borom sama diine ma jële ko ci alxuraan. Taxaw nag di ko jàng nag, mu sax dàkk ma koy jàng ci lu dul ma koy foyee, di ko woyee ci lu dul ma koy woy. Habliyal yawma aqsa diini minhu qaiman taaliyan bi xayri luhuni. Nag ma may sama diine ma jël ko ci alxuraan. Loolu mbokk yi Yàlla may nag ko. Sëñ Tuubaa diine mooy alxuraan, moo ko wax, nee na sama diine alxuraan la. Diini kitaabul Mustafa laa xayru la wax. Sama diine mooy téere Yàlla bi, amul leneen. Diini kitaabul Mustafa laa xayru wa yantahi ila siwaaya dayru. Keneen la aw lor di uti, waaye du man Sëriñ Tuubaa, ndax sama diine mooy alxuraan, du leneen, laa xayru du leneen. Moo tax daan nañ ñaan Yàlla ne ko nang ma, maa ngi lay ñaan nga wuññil ma mbóoti alxuraan, nang ma wuññil mbóoti alxuraan, may ma njubug njubam, nang ma may njubu alxuraan ak njubug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaksif asraarahu wa liyahab hudaahu wa huda sunnatal aminil makini. Kon loolu Yàlla may na ko lu wér. Wuññil mañ mbuuti alxuraan. Sëñ Tuubaa Yàlla may na ko mbuuti alxuraan, ndax moo ko ñaan, te lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may na ko. Daana wax ni sama teraanga ak sama puukar ak sama daraja mooy téere sama borom bii di alxuraan ak rasulillahi. Karamati wa faqri wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulillahi. Bi muy ci tukkeem bi ñett a ko toppoon. Tukkeem bi li muy métti métti, nee na ñett ma toppoon, muy alxuraan ak yonente bi ak ay saabaam. Ñett yi ñoo ma toppoon. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina adur. Ñett yi ñoo toppoon Sëriñ Tuubaa. Te nee na wét moo nekkoon wéttalatam, mooy wéttalam ci àdduna, waaye mooy wéttalam ëllëg yowmal xiyaam. Kitaabu rabbi xaddan anisi min baadi kawnil Mustafa raisi. Téere sama borom bii ëllëg mooy sama wéttal, ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkee sama njiit. Moo tax nee na sama wird wii di wird murid alxuraan la, def naa ko muy alxuraan, di jàng, di ko jàng nag ba lu ma soob rek, lu ma sàkku rek am ko, lu ma sàkku ci alxuraan am ko, te moom laa def sama wird. Ja'altu kitaaballahi wirdi wa abtaqi bi tartilihi ma shi'tu saara li aban. Kitaabuhul aziz saara wirda. Nee na téere Yàlla bu màgg ba mujj na nekk sama wird. Topp gi ma ko topp ak jàpp gi ma ko jàpp daa mujj sax nekk sama wird, ba noppi dàqal ma samay noon. Moo tax mu ñaan Yàlla ni ko maa ngi lay ñaan ci daraje Muntaxa ma nekk kiy sàmm alxuraan. Man Sëriñ Tuubaa ñaan naa la Yàlla ma nekk kiy sàmm alxuraan. Waj al nii bi jaahil Muntaxa riayatal qur'aani sil ayaati. Ñaan naa la ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wasallam Muntaxa nga may ma ma nekk ki nga xam ne maay sàmm alxuraan. Loolu lu wér la, Sëriñ Tuubaa mooy sàmm alxuraan, Yàlla may na ko. Moo tax mu ni ku téewul alxuraan, ku ci jàppul, da ngaa réer réer gu kawe, réer goo xam ne ëllëg dana la ñoddi ba yóbbu la ci lu lay jooyloo. Nee na ku jàpp ci alxuraan réer nga réer goo xam ne dana la ñoddi ba yóbbu la ci ëllëg lu lay indi ay jooy. Man lam yatamassak bil qur'ani faqad dalla dalalan yajurruhu ila ma yubkihi. Kon bi ñuy mujj rek mooy lenn ci li ko alxuraan defal. Li ko alxuraan defal ci lenn rek nga xam ni mënu su ko lim, moom rek ko xam ak Yàlla mi ko booleeg alxuraan.
Bokk na ci nee na bi mu ko téyee tumuranke ci tukkeem bi, sonn ci coono bu ci mën am nattu yi, nee na alquran moo ko fàttaloo coono yooyu yëpp. Natt bu mas a am, coono bu mas a am ci tukkeem bi, nee na alquran moo tax ma fàtte ko. Kitaabun bihi masaktu mustaqniyan bihi gariban wa ansaani al musibati wal kaaba, moom ko fàtteloo. Sama njàqare, nee na alquran moo ko dindi ba ma ko téye. Nee na bi ma téye ci alquran la ma alquran dindi sama njàqare lépp ba noppi jubal ma, te ci lay jubal sama bakkan, sama taalibe itam ci alquran laa leen jubale. Bihi zaala ghammi hiina amsaktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba. Nee na samay taalibe, samay saaba ñëpp, nee na ci alquran laa leen jubale. Nee na bokk na ci li ko alquran defal, grade boobu ñuy wax kun, nee na alquran ko jox. Ndax lan? Ndax nee na jàpp gi mu ko jàpp, nee na ci la ma ommate ba ommatal ma baatu kun, darajay kun, nga xam ne loo ni nekk rek mu nekk, muy daraja bu kawe boo xam ne yombata am. Sëñ Tuubaa ne alxuraan ma ko jox. Xaadani qur'aan na xaadani alquraanu qawlan lam yakun li xayriya dahra wa xaadali yakun. Sëñ bi nee na garaatu xaadimu rasul alquran moo ko feeñal ci man. Barke bi alquran moo feeñal sama garaatu xaadim rasul, liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Barakatul kitaabi abdat kawni xadima man ju'ila nuural kawni. Barke alquran ko feeñal, ma nekk ma am garaatu liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci li ko alquran defal, nee na moo ñoŋal sama lépp, moo bégal sama lépp, sama lépp moo ko ñoŋal, moo ko wattu, moo ko garanti. Ayatu sil arsil asima asmat kulliyati, sama lépp la garanti, ñoŋal ko. Wa basharat wa asamat. Sëñ Tuubaa nee na bu ma jàngee aaya damay jot ca aaya bi may jàng, dama ci jot mbébét, lépp lu ma mbébét ci Yàlla rek, bu ma jàngee aaya rek jot ko ca ci borom bi tabaraka wa taala. Ida talawtu ayatan niltu muna min malikin mu malikin qad amana. Nee na bénéfice naa ci alquran, bénéfice boo xam ni kenn ku dul man amu ko. Sëriñ bi nee na bénéfice naa ci alquran, bénéfice boo xam ne kenn ku dul man amu ko te du ko amati. Rabixtu fi lqurani ribhan lam yakun li ahadin xariya wa jaadali bikun. Kon bénéfice yi doon wax ci ginnaaw ni Sëriñ Tuubaa wax ko, nee na man bénéfice naa ci alquran, bénéfice boo xam ne kenn du ko amati, te loolu kenn ku ne doon ci seede. Bokk na ci li ko alquran defal, nee na alquran moo ma yëkkati ba ma kawe kawe goo xam ne dara taawu ma. Asamaan ni mu kawee ba dara taawu ko, Sëriñ Tuubaa ne alquran damaa yëkkati ba nga xam ni damaa kawe dara taawu ma. Nee na alquran ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ma yëkkati. Innal kitaaba wa rasulallah, innal kitaaba wa rasula samadi qad rafaa kulli bi xayri amadin. Sama lépp la yëkkati te dara taawu ko. Xam naa mbokk yi danoo dugg ci foo xam ni mënu si wax daru doy, te mënu si koo jeexal, mënu si koo xam tam, mënu si koo xam. Li ma wax ci tàmbali bi rek day waxtaan wu neex waxtaan, waaye wu naqaree waxtaane, ndax alxuraan la ñuy waxtaane ak kan? Sëriñ Tuubaa. Teg ci tam ndongo lu ñàkk solo, aliwoom gàtt xam-xam néew mu ciy wax, loolu du ñàkk ay njuumte yu ci am. Ko defee xam naa dañuy taxaw ni rek ndax xatu waxtu wi, ñuy jéggulu mbokk yi, taalib yi, mbokk jullit yépp, lépp lu ci jub rek ci borom bi tabaraka taala ak ci ndimbalu Sëriñ Tuubaa, waaye lu ci dëng, lu ci xajam, nan xam ni rek ci ki doon waxtaan la, ndax lim ñi mu doon waxtaane dafa diis ci ki doon waxtaane. Kon ñi ngi jéggulu ñëpp, di ñaan Yàlla ci barke borom Tuubaa, barke alquran, mu def ci ñun dégg ak topp, nangul nu suñu koor, defal nu yiw àddina ak alaxira. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ci waxtaan wu leer wi wu am solo wi nga doon waxtaan, muy Serigne Touba ak alxuraan. Mu mel ni waxtaan wi buñ bëggoon ne ci di leeral dañu mu far sax lëndëmal ma, ndax leer gi mu leer leer na nañ. Li am solo ci tomb yi leeral na ko ba mu leer.
Dañoo baaxoo jeetaay bi ñuy def fii, ñu di ko wutal ab modérateur. Moo tax ma jëlaat kàddu gi di ci wax, waaye kon duma ci wax sax ndax leer na nañ. Waxtaan yi nag ban ko tàmbaleeg léegi, tomb buñ ci indi rek, muy bu njëkk ba Sëriñ Tuubaa ak njàngaleem ci ragal Yàlla, bi ci topp di Sëriñ Tuubaa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak bii mu indi tey mu Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. Benn bu ci ne rek, saa yu ñu tab pare ci njàngale moom jàngale rek, dañuy gis ne day mel ni Sëriñ Tuubaa loolee rek la ko suñ boroom jagleloon. Kon day mel ni koor gi yépp buñ jëloon fan wu ne ñu jël ci ab tomb jox ko kenn mu waxtaane, nii rek lay mel. Loolu day won nag Sëriñ Tuubaa moo taawu lépp, moo mën a defar lépp. Te sax bu koor gi jeexoon ñu wéyal ko du tax mu jeex. Kon buñ bëggee tënk rek waxtaan wi mu doon waxtaan ngir ñoo njëkkanteeg waxtu wi, ndax waxtu wi dafa xaw a xoj, dañ koy tënk ci ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy moom loo gi sun boroom moom loo Sëriñ Tuubaa alxuraan, mu feeñ ci waxtaanam wi. Te Sëriñ Tuubaa di ci wax ne malaktanil qur'aana tamlikan yadum, sam boroom day moom loo na ma alxuraan moom loo goo xam ne dafa sax dàkk, bu jamono doon soppeeku su it du tax mu ne ci yeneeni loxo. Loolu pare na ba noppi. Loolee nag sunu boroom balaa moom loo kenn alxuraan, fokk mu jël làkk wi mu bindee alxuraan teg ko ci sa loxo. Làkk win binde win wàccee alxuraan muy làkku arab, nga xam ne ban ko wàccee ci ñoom, kenn ku ci ne feeñ na ci waxtaan wi, kenn ku ci ne jéem ngaa indi lu mel ni alxuraan mënoo ko. Loolee balaa sunu borom jox kenn alxuraan fokk mu moom loola làkk ba ba noppi. Mu jël làkku arab teg ko ci loxob Sëriñ Tuuba. Nu ziali nuural lisaani wal arab, jox nan ma suñ borom rocci na leeru làmmeñu li nuuru lisaanil arab la wax, leeru la làkkub arab bi suñ borom rocci na ko teg ko ci sama loxo. Waxaat nazali nuurul lisaani wal kitaab, nuzali nuurul lisaani wal kitaab, suñ borom rocci na leeru làmmiñu arab muy làkk wa ak téere bi. Kon ñaar yépp suñ borom tegaat na ko ci loxoom. Loolu moo tax mu dem ba amee nii alxuraan ni mu ko amee, ni ko suñ borom dénke. Tey jii ci misaal bi may joxe, ku jëloon benn bayt boo xam ne sëriñ bi moo ko bind, doonte mosoo koo dégg, nga jël beneen bayt boo xam ne keneen moo ko bind nga jàng ko. Boo ko jàngee, ku xam war naa mën a xam li ci bi ci Sëriñ Tuubaa bind ak bu mu ci bindut, ndax jege gi mu jege làkku arab, waaye façon làkk wi li sunu borom wàccee alxuraan jege gi mu ko jege moo tax. Loolu mooy tomb bu njëkk bi wane ne Sëriñ Tuubaa sunu borom daa jël alxuraan moom loo ko. Tombum ñaareel bi leer na ci waxam ci rañaan ga. Sunu boroom dafa woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu wuyu ko, mu ne ko mur ummataka an yukrimu salaasa alwalid wal aalim wa xaamilul quran. Daa di wax ci wax ju bëree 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 bëri ba mujj ca biir wax ja mu ne lawlaa kawna al qur'aani mahfuzan fi sudurihim la halakati dunya wa man alayha. Sun boroom daa woo Seydina Muhammad ne ko digalal saw nit, digal saw xeet ñu wormaal teral ñett, muy waajur, boroom xam-xam ak ki yore alxuraan di ko jàngale. Wax na ni bu doon woon ak alxuraan ji ne ci seen dënn yi ñu di ko jàng, kon àdduna sun borom dana ci alak àdduna ak képp ku ne ci kawam. Kon loolu nag wax sunu Borom boobu mu waxoon yonent bi salaa salaam tax na Sëriñ Tuubaa fent, maanaam daa di sos loo xam ne nii musta am ci kaw suuf, muy daarul Qur'an, mu daaray kaamil. Amul fenn foo ku ko mës a def lu dul Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a def ci kaw suuf. Ku ko def keneen da nga koo royee ci moom. Waaye lu tax mu def ko, lële théorie la woon, ay wax la woon, waaye pratique bi la indi, li nga xam ne nii jëf ji mu feeñ, muy li garanté ndekku mbindeef yi ci kaw suuf sépp. Moo tax mu taxawal daara jooju ñu ci jàng alxuraanu karim jamono yu ne. Kon loolu leer na ci waxtaanam, wax leer na ci waxtaanam ni alxuraanu karim de moo tax ñu ne fi. Li qaari il quraani xifsul baaqi la Sëriñ Tuubaa wax. Ki jàng alxuraan sunu borom da koy wattu. Waxaat ne li kulli man yatlul kitaaba fi zaman al am na min durril aadi wal fitan. Ki jàng alxuraan day ci jamono ji mu koy jànge, sunu borom da koy musal ci lor, waaye day am sécurité ci moom boppam. Kon ñii di jàng alxuraan ji fii ci daara ji, ñoom dañuy am wattuk seen bopp, waaye wattuwaale ñi leen wër. Kon alhamdulilah, sëriñ Moustapha, waxtaan wi am na solo lool. Sëriñ Saliou Gadiaga mi ngi nii sunu wet, incha allah tontu yin ci yin fi yi fi rot si dana ko tontu. Waaye it sëriñ Fallou Dramé yegsi na léegi, fekk fi sëriñ Mohamadul Fadilu Lay mi nga xam ne jeetaay bu ne mi ngi fi teew, ak sunu mbokk sëriñ Basiru Ñaan ak mbooleem mbokk yu baax yi rek. Sëriñ Seex Dem mi ngi nii, moo doon taataan léegi tontu yi. Kon sëriñ Mbay, kàddu gaa ngi noonu.
Ci leeral gi nga leeral ci tomb bu am solo bi ñu la joxoon, te lépp ñu taatan ko ci ab déglu ànd ak xol bu sell. Ñu ñaan Yàlla borom bi tabaraka taala mu dimbale ñu bee ñu mën ko jëfe bu ñu fi bàyyi ko. Mouhamadou Moustapha Gaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal yow itam Yàlla subhanahu wa taala mu jàppale, dëre la, bàyyi la sa xel, yokk sa xam-xam, ndax waxtaan wi leer na, tegu na it ci xam-xam, waaye teggi nit lal na ko, te loolu dafa yell ci barab bu ne, rawatina ci barab bi nga ko defee. Gëstu bi, coono bi yépp, noo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla def ko ak jaamu Yàlla. Leeral nga ñu lu am solo ci ni nga ñu waxewoon tomb yi nga xam ne moom nga doon waxtaan ak ñun. Leeral lu am solo ci alquranu karim, ni mu nekkee wax Yàlla borom bi subhanahu wa taala, nga xam ne du alquran mbindeef la, waaye alquran moom waxu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu leer na ci ku doon laajte alquran lan la. Alquran kalaamullaahi la, jan joo xam da ko wàcc ci ab yonentam alayhi salaatu salaam ci diirub 23 at yoo xam ne keroog bi al yawma akmaltu lakum diinakum wàccee ci xajjatul widaa, saxaaba yi ko dégg te xam alquran wala Yàlla xamal lañ ca dara te ñu dégg la ko arab, xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam missionnaire la boo xamante ni li mu doon indi mat na. Xajja boobu ñu bare bare seen rongoñ dafa dal seen dënn, na xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defatu fi dara. Yàggu dara rek tawat gaar ko, lay xew-xew ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye nga indi lu am solo ci alquran ni ñu ko Yàlla sàmmale. Xam ngeen moo wax ci càmm gu njëkk gi ne ñun Yàlla ñoo wàcce alquran, noo koy sàmm. Loolu moom Yàlla moo ko warlool boppam, donte dara waru ko. Nga xam ne saa soo ci dugalee dara ñu ne la génneel, soo ci génn dara ñu ne dellool. Waaye càmmu ñaareel gi nag ñun ñi la ko Yàlla bàyyee. Loolu moo tax nga leeral ñu sabab bi nga xamante ni ci xilaafa Seydina Abubakar as-Siddiq, ci xalaat Seydina Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu, bi xare yi baree te metti, jullit ñi ko mokk lu ñu bari di faatu, ñu xam ne buñ tëyee dak alxuraan day far. Mu am xalaatu waxtaan ak Abubakar as-Siddiq mi nekkoon awulul xalifa, ñu dajale alxuraan. Waaye foofu it mu feeñ ci ne jigéen yàgg na am rôle bu am solo bu mu liggéey ci lislaam. Yaa ngi leeral ne bi ñu ko dajalee dañ koy indi ci kanam Sayyidatuna Hafsa.
Doon kenn ci tànneef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu day dégg ne jigéen ñi mos ñoo bàyyee seen diina góor ñi. Ni ko ñu bari defee bu nee ci barab yi waxtaanu diine wala barabu diine ba julli jot, buñ ne leen julli, jigéen ñi daal di arrêté ginnaaw bàyyi góor ñi julli. Déedéet, ca démb jigéen mësta bàyyee góor diine lislaam. Xare bi ñu doon nettali léegi, jàmbaar lañ ci woon lool, def nañ ci lu rëy, waaye tamit balaa booba sax bi lislaam dikkee ñoo ko dalal, njëkk ci def seen lépp, seen dara njëkk cee tuuru, njëkk ci denc secret, jàppale yonent bi alayhi salaam. Ba léegi kon jigéen ñi war nañoo xam ne lislaam bàyyiwu leen bu ñu bàyyi seen bopp. Leeral lu am solo ci ne alquran ni mu toll yëpp miracle la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax laata yonent bi alayhi salaam di ñëw, yonent bi bu fi Yàlla mas di yebal dafa la yebal ci saw nit, xool la gën a man-man leen ci at moom ci jamono booba, mu jox la ko nga dikk weram loo leen. Bu ñu joxe benn rek, Seydina Muusa wala Seydina Isa dafa nekkoon ci jamono boo xamante ne dañu soxla woon paj, kenn ku ci nekk di faj tawat ju mën doon ci ay minute, ci ay waxtu, ci ay bés, waaye moom mu dikk rek ku mu laal loxoom loolu daal di wér te du ànd ak léget. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee moom li ko Yàlla jox mu nekk mu'jizaam mooy alquraanu karim, leeral ko ci biir wax ji. Alquraan it di xéewal goo xam ne ñeel nañ ñi nga xam ne ñooy ñooñam te mooy ñi ko sàmm, ni ko sëñ Moustapha waxe ci biir waxtaan wi. Waaye tamit di tiis, di mbugal, di fitna ci ñi nga xam ne ñoo woon alquraanu karim, ci ñàkk koo jàng, ñàkk koo jàngulu, ñàkk def seen itte ak yu bare bare. Ngëb gu sëñ Tuubaa ngëb alquraanu karim muy léppam it, loolu wax na ko léegi ci mujjantal bi, mbir ku ko moom xam ko. Li tax maanaam boo ko masaa jox alquran daf koy diglu, teg ko ci dënnam, lu ca nekk aaye ba wala yax ba wala arab ba wala maska ba moo koy wax na ko maas ñu ma wala defuñu ma nàngam. Loolu dégg ngeen xista bi ci Sëñ Abdou Lahad Mbàkke radiyallahu ta'ala anhu nettali. Daay ba mu koy wax moom Sëñ Abdou Lahad dafa ne wallaahi bañ ko ubbee noona la. Kon loolu day wane ne mbir ku ko moom da nga ko xam. Moom gu moom alxuraan nag moo taxoon ku dul moom ba ma sa ñëw fi moom da nga xam ne kii mooy borom alxuraan. Loolu it nag noo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko te mën na lépp, mën na fu ne, mën na nu nekk, Yàlla na Yàlla fayal ñu ko te taas ñu ci barkeem. Waxtaan wi sëñ Moustapha am na solo, sant nañ la baax, gërëm la ni nga ko waxee léegi, di jaajëfal Sayid Mouhamadou Fadel lay mi nga xam ne ñi nga ànd ak moom ci jataay, te lii tamit bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko xalaat ak di ko doxal, donte dégguñ ci kàddoom, waaye lu ci bëree bëri nosin wi moom la ak xelam. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. Di siyaar bu baax a baax njabootu sëriñ Mouhamad Dem gi nga xam ne li ñu ne waxtaane léegi mu jàng ak jàngale, loolu leen sëriñ bi bàyyee woon ba tey ña nga fa, ab sëtam a ngi toog di sëriñ Cheikh Mbacke Dem. Jërëjëf sëriñ Mor Diaw ak sëriñ Fall Dramé mi nga xam ne moom ak seen léegi te doon ñu tontu laaj yi ay bis bi ñu weesu. Xam naa ni ñuy def rek mooy dañ lay jox kàddu gi nga dugg ak bokk yi ci laaj yi ñu tontu ko balay waxtu yu jot. Bismillah sëriñ Saliou.
Kon ñu ñëw rek ci tontu laajte yi. Laajte yi bu njëkk bi mooy lan mooy àtteb maamun, maanaam ki nga xam ne day julli ci ginnaaw ilimaan tey jàng ab saar, noppiwul, ilimaanam noppi na ba sujjoot ba kii ba rukon wala lu mel noonu, moom lan mooy àtteem daal, ndax comme matalut la bëggoon ku ko leeral. Bismillah.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kooku li ab àtteem mooy nee na matalut waaye matal na, ndax la tax mu matal mooy imaam ji moo ko tënk. Kon njàngum imaam mooy imaamam, kon saa yu imaam matale rek lam def da cay topp. Bismillah.
Jërëjëf, leer nañ. Beneen laajte bi dafa wax ni ndax jàng alxuraan mën naa defar ay jikko.
Bismillah. Loolu moom liñ ciy tontu mooy li sëñ bi wax ci Masaalikul Jinaan. Alxuraan ba ko sunu boroom di wàcce, ñu jàng ko ak jëfi ndigal ya moo tax. Da ngay xool lam la digal nga jéem caa nekk sa kem kàttan, lañ ca mënul nga yéene ko, lam lay digal it lam lay tere nga jéem a bàyyi lépp, la cay rëcc maanaam nga jéggalu ko. Kon daal alxuraan ku ci sax it da ngay jéem a xool la alxuraan di jariñ ca jëfe ndigal ya ak tere nga jéem caa nekk sa kem kàttan.
Ban soxna moom lañ digal mu julli si, mu mën a julli si jumaa?
Waaw, loolu moom am na ñu ngi ko may, waaye buñ leen ko may it dañ leen koy may ci kaw ay sart. Ki nga xamee ni wér na ni ko toll na ci ndaw wala mu am taar boo xam ni bu demee dana tax góor ña bàyyi ko xel, kooko lislaam da koo toogloo këram. Ki nga xam ne nag yooyu yëpp dàqu na ci moom, kooku yoon may na ko mu julli ji, waaye bu demee nag góor ña nan leen ber, jigéen yi ba tey nan leen ber. Loolu mooy àtte bi ci sariya wax.
Gajaga ci tontu yooyu. Kii dafa wax ne waxi sëriñ bi mu wax ne wajal kitaabati ila nabi ahab min xatti xayri wa ilayka yaa muhab. Muy laaj maanaam ñu leeralal ko ko daal bayti.
Waaw, loolu moom waxi sëñ bi la, waccal kitaabati ila nabi ahab min xatti xayri wa ilayka yaa muhab ci Nuuru Daarayni. Loolu dana dugg léegi ci liñ doon wax ci sëñ bi ni ko sunu boroom jagleele làmmiñu arab ak alxuraan. Noonu mu ko jaglee alxuraan it noonu la ko jagleele maanaam xasaayid yi, ndax nee na aktubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin. Fa alxuraan jóge ca la xasida jóge, mooy ca lawhul mahfuus bu may binde fa laay tuxale. Kon moo tax lépp lu mu wax ci mbindam lu wér la. Lim ci wax nag mooy lan, dañi sama mbind yonente bi alayhi salaatu, ndax képp kuy bind bégloo yonente bi ak sunu borom moo tax muy wax. Mu ni nag sunu borom lam gën a bëgg ci mbind yi mooy sama mbind, yonente bi lam gën a bëgg ci ay mbind mooy sama mbindim. Kon daal sama mbind moom la yàlla gën a bëgg, moom la yonente bi gën a bëgg. Te kuy taalif ku ne bégum yàlla ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga cay dàkku.
Jërëjëf. Bi laajte dafa wax ne ndax jumaay mën nañ faa defe leneen, def leneen lu dul julli?
Waaw, loolu moom liñ koy wax waaw déet. Am na luñ ca sañ, am na luñ ca sañu lu du julli. Wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi abada. Waxul ñu fala tasjudo, fala tad'u ma'allahi ahada la wax. Kon xeeti yi ñuy def lu mel ni ki waare ak delloo ci yàlla ak yu jëm ci loolu, loolu mënees na koo def ci jumaa. Waaye am maa lu mel ni ki di yëgle lu réer wala ay tàggeeg yooyu, loolu moom mooy li ñu tere ci jàkk.
Kii day laaj ay ndigal rek, lu maanaam ay ndénk loo ko dénk ci koo xam ne njàppam dafay gaaw a toj ci wàllu ci maanaam ci julleem daal.
Loolu moom li gën mooy xool sabab ya ba xam lan moo koy waral, ndax tawat ju ne mën na noo nuroo lool te wuute ay siiñ lu koy waral, ba xam daa war a dem ca docteur yi ñu xool ba xam bu fekkee gis na ni moom du fajum docteur ñu yabal ko ci waneen xeet wi ci des. Waaye lu mu ci mën ni doon daal di jàng xasida di ko ci fas, loolu mën naa saafara lu ne. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf. Kon li fi des na ab laajte buy ñëw kon sëñ bi, waaye wax dëgg yàlla laajte yi fi ñëw laajte yu am solo la nag, yu am solo, te it tontu it leer na nañ wax dëgg yàlla. Kon lii rek lañ bëggoon ci jeetaay yi, jàng ak xam, ndax balaa ngaa def dangaa war a xam, loolu la sëriñ bi digle. Kon li ñuy def lépp ci jaamu yàlla dañ ko war a teg ci xam, ndax nee na loolu mooy njëkk ci nit ki ginnaaw bu mu kàllafee mu xam lan mooy yéwénal diineem, xam ay farataam, xam ay sunnaam, xam ci li mu war a ne, xam ci lu mu warta ne. Loolu lu am solo la. Dafa wax ne julli sëriñ bi ci géej gi bi ko tubaab yi naan ko boo jullee ci sunu gaal gi tooñ ñu, julli googu mu julli woon ndax benn waxtu boobu doo nga ko fekk ci géej gi wala ndax am na yeneen waxtu yu ko fekk ci géej gi?
Waaw, loolu moom li ëpp lu ñuy wax mooy tisbaar, waaye am na beneen nettali bu wér it bu jàkkaarloog moom, mooy fi mu ne tisbaar googu julliwu ko ci njëlbeenu waxtu wa, maam dinaa jamhu suur yi la ko def, daa julli ca mujj ga teg ca tàkkusaan. Kon li gën a wér mooy julli na fa tisbaar, julli na fa maanaam tàkkusaan. Mbokk mi day laaj nee na da doon julli portable am sonné, mu xool numéro ba fayaat ko, lan la ci yoon wax? Kooku moom la ko yoon wax da koo njëkk a bàyyi laata muy dugg ci julli gi. Mooy lépp luy jax-jaxee nit ci biiru julli da koo war a moytu balaa dugg ci julli gi. Kon nit bu yoree portable la gën mooy mu fay ko Ba noppi maanaam doog a julli dugg ci julli gi. Bu fekkee nag dugg na ba mu sone nag mu xool ko fay kay, loolu moom yàqu julli dara. Waaw, kii day laaj naafile ginnaaw julli ajjuma. Bu fekkee moom mi ngi ci biir jàkka ji te imaam it mi ngi fi te yàggut lool, bu boobaa yoon du ko may maanaam mu naafile. Am na ñun nag bu fekkee imaam toog na diir bu toll ni bi mu daa toog waaye daa demut, wala moom da doon jullee ca bitu jumaa ja, kon boobaa naafile ga yoon may nag ko. Loolu mooy tontu ni. Kooku moom la ko diine attee leer na ci alxuraan, leer na ci sunna, leer na ci maanaam waxi sëriñ bi it. Ki nga xam ni moo fi nekkal lislaam war na koo mën a gis, laaj ko lan moo ko ci tee mën a àttewu. Bu ko fekkee def leeralu ko, bu fekkee leeral na ko boog te lam leeral dëppoo wut ak lay def ngànt la, yoon maanaam teg ko fan war a teg maanaam jullit bu mooy ndigal yooyu. Bu fekkee nag xañ na leeralu ko, wala bu dee jamono jii nag nga xam ne àtte yooyu yëpp moom dàqu na, la gën mooy ku ko mën a labiré te yàlla tax nga labiré ko, ku ko mënul nga bañ a yàqub deram te bàyyi ko ba ëllëg.
Alxuraan ku ko def loo ci am, ku ko bàyyi tamit loo ci fekk.
Waaw, kii de laaj ni daa am bërëb yoo xam ne ci alxuraan dañ ni dañ fay sujjóot, muy laaj ba xam ku ko bàyyi lan moo ko cay topp ak ku ko def lan moo ko cay fekk. Ku ne xam na ni dundal sunna moom ku ko def aw yiw ak tuyaaba lu ne mën na la ca yóbbu, mën na la ko may. Ku ne xam ne ni bàyyi sunna it ba tey ci tey ko mën na laa àggale it maam ci woyofal farata, loolu it ba tey lu ne mën na la koo xañ ci yiw. Kon daal ku ko man te àgg fa maanaam ngir yokk sa yiw def ga mooy la gën, te doo ci toggoo benn bàkkaar.
Ni ñi doon attewoo yeneen téere yi lu mel ni Injiil ak Tawraat, comme kii sëñ bi da doon waxtaan léegi ci alxuraan, wax daraja diñ ciy am ak liñ ci mën a am lépp mu am solo lool. Mu ne ñooña ndax kon ndax ñoom amee nañ ca loole dara wala déet?
Ñooña bu fekkee ni ña ca tënku woon ñu wàcce ko ci ñoom la, ñoom njariñ lu am ci liñ nekk mën nañ koo am, ndax al isnu laa yaduru la sëñ mag bi wax, ndigal nit du ko jëfe di ci lor. La ñuy wax nag ni moo cay lore mooy ginnaaw bam weesoo ñu ni fa saraxuhoo nasaxa saraxa xayrihi min xayri aksin xaidan li xayrihi, sariya ji léegi folli na ca des. Ku ne xam na ni folli buñ ko waxee lu saxoon lañ ko def, kon léegi loola dafa saxoon, ña ko toppoon ba mu saxee tuyaaba lañ cey jële, ginnaaw ban ko follee nag ku ko topp it maanaam merum yàlla ak mbugalam rek la ciy jële.
Kon laajte bu mujj bi rek, kii dafa wax ni ku jàng alxuraan boo xam li ci ne ba pare nag du ca jëfe dara, lan mooy àtteem?
Kooka de moom mooy na njàngalem yàlla, mooy na njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom mooy na njàngalem sëñ bi it. Kooku daal xanaa kon ñu teg ko ca yoon buñ ko mënee ci labiré, buñ ko mënul ñu bàyyi ko noonu rek te jublu ci liñ war a def.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Gadiaga ci tontu yi leer na nañ. Jeetaay bi tey jeetaay bu am solo la, comme ni nga xam ne yi ko jiitu noonu la amee woon solo. Am nañu jeetaay àjjuma bii di ñëw te mooy bu mujj ci àjjuma yi, ndax àjjumay koor yi rek lan jagleel jeetaay yi. Boobu nag ki koy def mooy Sëriñ Mbay Luum moo koy def, waaye Sëriñ Touba ak yar, sëriñ jàngale Sëriñ Touba jàngale ci yar, loolu lay def waxtaan wi, ñu teewlu ko àjjuma bu soobee yàlla ci waxtu wi. Bismillah sëñ Bay.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Faye ci nosinu waxtaan waaye tamit jërëjëf Sëriñ Saliou Gadiaga ci tontu yu am solo yi te lépp teg ci alxuraan ak sunna. Defe naa ñu doon laaj it am na lu sedd seen xel wala seen xol, am na tamit dal seen xel ci laaj yi. Ñàkkul am na laaj yu des sax, waaye niñ ko waxee woon rek waxtu wi ak sàmmonte barab bi moo tax dañ koy yenu yóbbu ko ci aljuma ji di ñëw incha allah rabbi. Ñu sant bu baax a baax gërëm mbokk yi ñu àndaloon ak ñi nga xam ne ñu ngi fi toog ak ñu jàkkaarloo ci télévision Mafaatihul Bichri TV. Sant gërëm sëriñ Mouhamadul Fadal Dramé di sëñ daara, moom itam teew jotaay bi te ànd ak ñun lu jiitu lii ba tey. Sëriñ Mor Diaw ak sëriñ Saliou Gadiaga mu azin ñu ngi lay ziar, ak sëriñ Moustapha Gueye mi doon def waxtaan wi. Waaye tamit jërëjëfal baax a baax sëriñ Fallou Lay ci teew gi ak jàpp gi ak jàppalante gi. Jërëjëf sëriñ Cheikh Dem mi nga xam ne moo taxawoon ci wàllu As ilay di ko indi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm baax a baax, di leen sant tamit yéen tamit ñi nga xam ne yéen ngeen teewlu, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci seen télévision Mafaatihul Bichri TV. Ci image bi ngeen gis mu am set lool te am solo. Ñu ci sant baax a baax sunu caméraman bi ñu jàkkaarloo muy El Hadj Bara Sène ak sunu monteur bi muy Serigne Khadim Gueye ak ñi seen ginnaaw ñëpp, ba nga xam ne waxtu wu nekk da ngeen jot ay image yu leer ànd ak kàddu yu set wecc. Ñu leen di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, di sàkku tamit ci yéen ngeen fu ngeen toll ngeen ñu dolli ñaanal. Ñu ngi leen di ziar baax a baax ci weeru koor, di leen gërëm, di leen sant. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci ñun ñi la. Ñoo ngi jégalu Yàlla mi nga xam ne comme jégal dootoo topp dara, waaye tamit ñu ngi leen jégal di sàkku ci yéen jégal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillah, ñaanal.
كابدني النيران واجر القسيان والقسران يقول من خالفني الخلاص لموده لأهل دلاس ما توجه العدا ودرري إلي باخ كان لي بالدرر ما توجه العدا ودرري إلي باخ كان لي.